Tey nag duma yuuxu, ma wax ndànk because dama am gan si néeg bi te dafay nelaw. Suma jarbaat bi moo fi nekk te mu ngi nelaw, xeexoogut, so damay wax ndànk tey. Waaye xam nga wax ndànk mënuma ko, waaye dinaa try. So jàmm ngeen a. Oh, phone call. Hello. Ah, maa ngi si Facebook bi de. Sorry about that. Fa am ko ma doon ko, waaye maa ngi si Facebook. So naka seen jullit gi nag? Ndax xam ngeen cere? Man de cere laa xam, suma jarbaat ma indaaleel cere from Gambia. Waaye cere bi démb si guddi la ñëw, waaye awma ñeexi cere bu ma koy booleel. Mun naa am dinaa defar ñeexi cere. Mun naa am suba su ma génnee, su fekkee ne xëyut di taw kay comme tey num def, inshallah may dem town. Ma demee town ba pare ndugg ñeexi tàllaali, kon ñoo defar cere. Xam naa cere bi ñëw na from Gambia ak cere bu neex. Tey moom laa ndeewoo, cere ak meew laa ndeewoo tey. Oh, beautiful. Waaye suma yaram yëpp ay métti. Exercise bu bëri bi may def moo ma feebar. Exercise bu bëri bi ma feebar. Exercise bu bëri bi ma feebar, suma yaram bi yëpp ay métti. Hello, thank you. So I'm gonna do some nice cute makeup and then I'm gonna do a video for YouTube. So, and it's gonna be Wolof. So you guys have to look up my YouTube for that video. So I don't know if you guys know even that it's Muslim New Year. A lot of you might not even know, but it is a Muslim New Year, you know. So xam nga am ngeen cere si julli gi, xam ngeen cereem lan? So dama bëgg a def makeup de, waaye dama bëgg a def makeup boo xam ne fay maaj ak lu mu sol, not too much, but green, cute little cute green makeup. Anyway, tey sax dama bëgg a talk about si makeup bi, dama bëgg a talk about yeneen makeup yi nga xam ne suñ ko defee daf dee def ñu mel ni màggat. Oh, thank you, Omar. Xam na yeneen makeup yi nga xam ne suñ ko defee fa ñuy màggat loo. So soo defee fii, def fii yu ñuul yi comme ni ma defoon keroog, daf la dee màggat loo, nga rëdd yi ba mu xëpp and stuff. Nekku ne dama mun makeup de, munuma, but dama bëggoon a wax so nañuy oytu makeup yu bari yi ñuy def ba daf dee tax nga look màggat. So tax dañ war di lekk yu healthy, naan ndox bu bari pour suñ yaram bi look nice and fresh. Oh, fanaan si na, I love this song. So bugguma bu baax because suma jarbaat mu si cabinet bi di nelaw. So te cabinet bi sorewut ak saal bi, maa ngi tëj bunti, waaye soo ubbee bunti bi rek bunti cabinet baa ngi foofu. So moo tax may wax ndànk, ok? So damay def makeup bu simple. Yaa ma ne woon fanaan fanaan ina. Yeah. So xaar leen ma seet, dama bëgg a def makeup bu green. Ma seet.
Makeup bu green bi laa def. Hello, thank you so much. Maa ngi mel ni saraxule saraxule outfit bi. Hello, dégg ma saraxule de. So foog naa ankira jam, ankira jam rek laa xam. Suma rakk xam nga dafay sëy saraxule. Suma benn rakk jëkkëram saraxule la. Nu mu déggee saraxule, suma rakk boobu dégg na saraxule yu bari, waaye man moom xaw ma dara si saraxule. So ankira jam anga ñëw togg soom bi, anga ndeewo soom bi. Saraxule nuñ buggee soom bi, soom bi ak lan lañ bugg sax, can't remember. Soom bi rek laa xam. Dinaa laajte suma rakk moom mi sëy ci saraxule. So it's not working. It's not even coming off. Like, it's not applying. It's not picking the product. Come on. Fanaan si naa dee neex naa dégg. Man de góor gu ma fanaani sax laay xuttaay, waaye li problème bi mooy bugguma tëdd benn góor te takkut ma. Hey, man dinañ ma jaale wala xam fu ma jëm. Góori léegi yi buñ la waree takk ba pare balañ laa nangam. Te bi ma ne sam naa ñu ma bëgg a takk balañ maa nangam bot ñan laa xam ñu ma bëgg a takk balañ maa nangam. It's not ñu ma bëgg a like ñu bëri lañ. I mean, why am I even saying that? Xam na koo xam ne nangu na si takk ma bala maa nangam bot mu jën tus suma weñi tubaab yi na ba xam weñ mu dugg si néeg bi. Xam koo xam ne moom nangu na pour takk ma bala maa nangam bot to be honest, the problem is, okay, bugguma kenn takk ma bala maa nangam, but bugguma tam tëb rek sëy ak nit. So man moom Yàlla rek a xam kañ laay sëyal sax anyway, parce que bugguma tëb rek sëy ak nit kooku ne xaw ma ko. Maa ngi ragal loolu noonu ba bugga dee. I know it's not good, but dama ko ragal. That's the truth. Ba pare, I don't know, it's just complicated, people, very complicated. Xam naa ne àdduna bi léegi dafa jeex, nit ñi bugguñoo def nangam ba pare soog a takk, takk ba pare soog a nangam. Nit ñi si bëri gëmatuñ loolu noonu because to be honest, risque la. Nit ki mën na laa takk ba pare nangam bi du neex, nangam bi du neex, oo yow sa nangam bi du neex or something, but I don't know. It's just nangam moom duma ko def ak góor boo xam ne takkut ma from now on, right now as an adult, never. Te tam bugguma tëb rek sëy tamit, lii mooy problème bi. So complicated.com. I know, right? Danga yaan. Hello, hi. Hello, happy new year, brother. So I don't know. Soo waxee ne nit duma nit fekk takkul ma duma nangam taan, pour nga xam nit koo xam ne nit dana la mën a muñal, ngeen di wax lu yàgg ba even gisante te du ngeen nangam taan, ngeen di wax lu yàgg ba ngeen di séyee, façon yooyu moo yombut. Ba ngay xam nit ki daal, das da woon nga xam nit ki mu soog a laa takk balam laa nangam, loolu moo yombut.
Loolu mooy problème bi. Good morning. Oh, thank you. USA. Oh, I always want to go to that country, but I'm scared of that country, but I don't know why I want to go there. So complicated, you know, when it's come to say, you know, and stuff like that, you know. When it's come to say ak njaaloo ak, you know, this kind of stuff, it's just complicated. Soo waxee danga bëgg a sëy ba pare, nit ki soog a tëdd ak yow, pour nga tasee góor boobu noonu mooy problème. Koo xam ne dina nangoo understand loolu, number one. Number two, yow sax yenn soo buggee góor gi trop, su fekkee like nga góor gi trop, yow sax dafay hard pour nga mun koo def su fekkee gisante nga ak borom, ngeen di fóonante ka raayante ka defee. What am I even doing? Xanaa nga bañ a gisanteeg borom, you know, or soo ko gisanteeg borom ngeen bañ a fóonante raayante. Man moom moo tax góor buy jéem a wax ak man, dama dee wax ne su fekkee like naa ko, dama ko dee wax ne man du ma mën a nekk ak yow si benn néeg fekk takkoo man moom, parce que man xam naa sama bopp, dama la dee wax dëgg. Man duma mën a bugg góor ba pare nekk ak moom si benn néeg ba pare, you know, duñ fóonante, duñ raayante, te fóonante may raayante mi moo dee indi nangamante. I don't even know how I'm looking like. So lu dee nekk problème bi mooy, where's my foundation? So lu dee nekk problème bi mooy pour nga xam góor boo xam ne, you know, du ngeen war a xëj na tëju si néeg te takku leen sëy. Waaye tamit the same time góor bi parce que kenn bëggut a sëy góor boo xam ne, you know, like after danga dafay ñëw xëj na mu takk la ba pare te kontaanu leen si nangamtaan bi, yéen ñaar kontaanu leen si. Loolu mooy problème bi. Léegi su fekkee kontaanu leen si, di ngeen mën a tas sëy bi, bot loolu is horrible. Fay fekk yow nob nga nit ki, miin nga ko ba pare, nob nga ko ba pare, nga ñëw war a tas sëy bi. Lii daal dafa compliqué rek. I don't know. This takk balaa nangam taan tengi bi is very complicated. Ooh, beautiful. Dun, dun, dun. Oh, thank you. You know, loving someone is easy, but to maintain the love is the problem. You can easily have someone who love you, you know, or someone that you love, but are they, you know, how are you gonna maintain the love? Is this person somebody that you can love? Are they gonna give you the chance to love them? Are they good person? This is the problem. Are they actually good person themselves, you know, that someone can love? This is the problem. And you yourself, are you a good person too? This is the problem with love. That's how I see it, you know. We all see people that we like, you know, easily, but as I grow older, oh my God, let me dance this song first, but I don't want to put the music high because my knee's slipping. Oh, I love this song so much. You guys like the outfit? I love the outfit too, but the problem is that the outfit doesn't have a malan. So the outfit is just basically Beautiful, isn't it? I love it. Ankara jam, Ankara jam. Ma sonn, ma doon exercise ba sonn, moo tax ma exercise ba suma yaram bi yëpp for, waaye bëgguma bàyyi, dama dee forcer every morning rek ma forcer. Suma yaram bi nu méttee nii moom gëj na ko méttee si exercise. Bye bye second. Oh, thank you so much. Yeah, the problem is it's easy to find someone that you like and stuff, but the problem is when it's come to love, nekkul just like nga bugg nit ki, nga like ko, mbiram neex la, wala nga foon ko mu neex, wala ngeen tëdd lal bi neex. No, su dee real love ngay wut, sadly du loolu rek. Fu mu jaar nit ki nekk nit koo xam ne nit ku nit mën a nopp la, nit ku nit mën a bugg la. Xam na nit ñoo xam ne kenn mënu leen a bugg. Yow soo baaxee sax mën a bugg gore, ñoom la nit mënta bugg. This is the problem, parce que ñoom duñ wax dëgg, ba pare naqadi deret, ba pare bon, te duñ la doyloo, te just di horrible. This is the problem. This is the problem. This is the problem. Waaye pour nga fay nit ko bugg rek, loolu yomb na. Waaye nit ka, est-ce que moom nit ku nit mën a bugg la? This is the problem. Est-ce que yow si sa bopp tamit nit koo xam ne nga yow nit mën na laa bugg yow ci sa bopp, parce que yow ci sa bopp ngay wax dëgg, nga gore, nga baax, te su la nit ki nobee doo ko nekk di def jikko yu bon. This is the problem. So yéen gune góor yi nga xam ne yéen gune góor yi ndaw ngeen, lu ma leen di advice mooy ngeen teg seen time. Bu leen tëb rek jump into love rek, tëb jump gis jànq bu rafet rek ngeen tëb jump, parce que the reality is àdduna si léegi nit ñi nga xam ne ñoom nit mën na leen a bugg ñoo bëriwut. Nit ñi nga xam ne tam mën nañoo bugg nit ñoo bëriwut si àddina bi léegi. This is the sad truth. Waxuma ne man nit mën na maa bugg, man maa gën nit ñi, man dama baax, déedéet. Damay wax rek in general, nit ku perfect xamut. Man sax du ne suma excuse suma living room bi mu ngi look crazy, suma tawel ma doon sangoo ngi nele and everything, because suma jabar mu ngi si néeg bi di nelaw, bugguma ko waxee. So dew ma si suma bedroom bi, dew ma suma cabinet, fii laa solo ci saal bi yëpp. Waxuma ne man maa gëm ni gën nit ñi de, non. Lu may wax mooy nit ñu baax ñi léegi ñoo bëreetut. This is the reality. Xam na ñoo xam ne nga leen di buggoo pare fekk yow nga def si sa li nga mën yëpp te ñoom faale wuñ. Taxaw leen ma pare mooy dañu.
Du ne ñëpp a mel noonu nag, xam nañu baax ba tey. Soo nekku ne damay wax pour ñun ñëpp ñu ragal àdduna si yëpp, you know, and going crazy, no. Xam nañu baax ba tey, xam naa ko, but yéen gune góor yi, you know, bàyyi foofu ngeen def ndànk. Su ngeen tëbee rek commencé àddina si rek, xamu leen si dara, ngeen jànjaafu ko. Ay àddina bàjjo, àddina bàjjo bi ku ko njànjaafu bam jàngal la àdduna ba bala danga daw ba sa caaya maam naaw. So su ngeen gisee jànq bu nga xam ne nii gis ngeen ko mu ngi rafet, def leen ndànk, ngeen jéem a xam jikkoo ngeen, te bu leen dee wer si seen xaalis si jigéen ñi tamit. Loolu tam bugg naa leen ko digal. Ba leen su ngeen commencé bugg jigéen rek ngeen commencé, su dee jigéen yoo xam ne daf saawu nekk mu di la ñaan xaalis, saawu nekk maa soxla lii, maa soxla lii, ngeen di jël seen xaalis bay di ko fa verser, te yéen a ngi doon gune yu ndaw, ngeen war a defar seen ëllëg, war a dajale pour xam kër gu baax, war a dajale pour even xam business, just dajale pour xam àdduna, ngeen jël seen xaalis bi di ko verser si jigéen ñi. The reality is, xam na jigéen ñu baax, waaye jigéen ñi léegi saka gune yu ndaw yi léegi ñoom ñu si bëri matérialistique lañ, du ñoom ñëpp, like I said. So xam leen loolu. Waaye xam na ñoom ñu si bëri, sadly, this is the truth. Saka ñoom ñu nekk Afrique, xale yi nekk Afrique, ñoom ñu si bëri xalal rek lañ ŋaar, parce que ngay foog ne yow boo nee bitim réew fii yow nga xam xalal. So yéen ñi nga xam ne yéen a ngi newoon Afrique te xam jànq yoo xam ne, for exemple, yéen a ngi leen bëggoon, jànq ya faale wuñ seen ndey, te ngeen ñëw bitim réew rek jànq ya tëb nangu, ah, war ngeen a xalaat. Wala ngeen nekk bitim réew def seen nataali Facebook mu rafet, tax jànq bu ngeen cees mu nangu, war ngeen a xalaat, ngeen xam ne ndax time ba ngeen toogee ca seen ron mango ya di naan ataaya, ndax jànq bii bu ngeen ko ceesoon dana nangu. Ngeen waxal seen bopp ak seen bàmmeel, parce que nit ku nekk danga dee xam nit koo xam ne kii su fekkoon ne tey maa nga toog ci suma ron mango ya di naan ataaya, ndax dana ma war a bugg wala déet, yow danga ko dee xam ci sa xol bi. Su ngeen gisee nit koo xam ne wóor na leen ne su ba ngeen toogee sa ron mango ya di naan ataaya du leen bugg, kon bu ngeen koy bugg tey na ngeen def ndànk, bu leen jël seen xaalis bi di ko si wersi mais ni ko dof. Yéen nii sëy di ndey la. Ñun ñëpp a def mistake boobu nag. Man mii bu ma nekkee woon xale, ma bàyyi gune yi nax na ma, nekk moon xale, nekk moon xale time boobu, xale xale de wot. Su ma bàyyi gune yi, man nu ma naxee woon is a different story. Du mënuma woon a rëcc si moom time boobu anyway, because it's a long story. Mënoon naa rëcc, but su ma rëccee tamit, it's not like rëcc rëcc. Anyway, I'm not even ready to talk about him today. Xam naa di ngeen wane saa yu nekk ngay talk about sa bàyyi doom. So bugguma koo use tey torop, ok? So lu tax ma di wax mbiri bàyyi gune yi rek mooy number one, bàyyi gune yi nekkul Gambien. So nekku ne te man xawma mbokkam yi sax anyway, te nekkul Gambien tamit. So nekku ne mbokkam yi dañ may seetaan, for example, or something. Te dama dee try, duma dee wax torop torop si mbiram tam, but dama dee wax tuuti rek loo xam ne di ngeen si mën a jàngal. But yeah, so oytu leen, dafa am nit ñoo xam ne dañ soxor te dañ nekk yuusa, te this is the worst part, ragaluñ pour xam ak yow doom. Su dee jigéen lañ, mën nañu hëmb, wasin, def yépp, nga foog ne dañ la bugg te bugguñ la. Su dee góor lañ, mën nañ laa biiral, nga wasin, def yépp, nga foog ne dañ la bugg te bugguñ la. Seen yoon newu si. Yuusa dëgg yoonam newu si, yoonam newu si nga xamal ko doom wala déet. So bàyyi leen xel loolu. Yéen su ngeen nekkee xale ndaw, ngeen ñëw bitim réew, ngeen struggle ba bugg a dee, yenn si yéen jaar back way, ñenn si yéen ñëwee normal way, whatever, ngeen struggle struggle ba bugg a dee, bu leen ñëw fi ba pare ngeen jël seen xaalis bi, jël seen énergie bi yëpp di ko wersi si jigéen ñi, dem di nekk ak jànq yi Afrique, jànq yoo xam ne, for exemple, yéen su ngeen tukkiwutoon ñooñ duñ nekk ak yéen, wala ñooñ duñ nangu ngeen takk leen. Yow kay kon kooku leer naa ne yuusa la. Jigéen boo xam ne yow wóor naa ne boo nekkoon Afrique di naan ataaya, wala soo nekkoon Afrique di liggéey loo ma liggéey, du nangu nga see moom. Léegi nga ñëw bitim réew rek mu nangu, xamal ne yuusa la. Su fekkee ne moom yuusa la te yow nag yaa ngi ko bugg torop, am nga dang dee ignore. Man mii papi xale tey moom xamoon naa ko ne dëgg-dëgg kii yuusa la, waaye nekku ne dama ko bëggoon moo tax ma sëy moom de, awma choice. It's a long story to why lu tax ma wax loolu.
But yéen soo buggee nit dëgg, su fekkee wóor na ne kooku use la sax, danga ko dee ignore, danga dee ignore the part ne kooku use la, ngay just go for it. Hello brother, ya mboyaan. So danga dee ignore rek, nga dem, nga ne ah, xaaral ma dem rek, mun naa xam Yàlla dina ma dimbale mu dox. Waaye li si bëri nag du dee dox de. Ori olof yi, Yàlla Yàlla bay sa tool. Yàlla kay dimbali na la ba mu la joxee xel ma nga war a xalaat, xam ne kii yuusa la, boobu la la Yàlla dimbale. Léegi nga continuer dem ba pare nga bugg Yàlla ñoo dimbale la. Léegi nu la Yàlla dimbale yow soo demee taxaw si tali bi, nga gis moto buy ndaw di ñëw, moto bu gaaw di ñëw, fer nga daw cross si kanamam ba pare ne Yàlla ngëb ma de, ngëb ma bu ma moto bi tampon. Nu mu lay ngëbee ba mu la joxee xel ma nga gis moto bi ñëw, nga xam ne moto bi su ñëwee daf may rey, boobu kay dimbale na la ba pare. Nga tay ko nit ba moto bi jege si, nga daw dem ba pare ne ko dimbale ma, ngëb ma de, maa ngi dem, ngëb ma. Du la ngëb, fa lay seetaan ñu jaale la. So this is the reality with life. Ooh, guess who grow eyelashes in a minute? From a tiny eyelashes to long eyelashes. Ooh. It's gonna dry. Right now it has all this crazy white bit, but it will dry. Beautiful. Oh my God, how I'm getting better at this makeup though. It's scary. So noonu la, fu mu jaar rek ñu xam ne parce que mbugeel dafa neex te baax te fu mu jaar ñu wut ko. Waaye mbugeel lu ñun ñum yàqal suñu àdduna dafa bëri, ak a bëri mbugeel bàjjo bi doomu Adama Njaay yum yàqal seen àdduna ak doomu Adama Njaay yi rey seen bopp sax wala mbugeel, depressed to death, seen àdduna yépp toskare, duñ masa tee kontaan ba dee ngir mbugeel. Soo fu mu jaar ñu ba xel ñu ñuy bugg, fu mu jaar ñu jàng how to control suñ feeling yi. Ñun nit ku ñuul nag mënuñoo control suñ feeling yi. Li mooy suñ problème. Suñ buggee nit rek, ah, I must have it. No, fu mu jaar ñu calm down. Ooh, beautiful. So now I'm gonna have to do the eyebrows, and I can't really do the eyebrows perfect, but you know, I really cannot do it perfect at all all the time, but you know. I don't like them too perfect and too fake looking anyway, so who cares? I just can't do them, people, so don't mind me. But yeah. Oh, they look ridiculous. And then my eyebrow, they grow so weird. It's like they like here, and then they curve up there, and then, oh, I'm done with my eyebrows. Like, did you see how they grow?
The light is crazy. Yeah, perfect. So fu mu jaar rek ñu xam ne mbugeel bàjjo bi ak a neex. Foog naa ne mbugeel dafa neex trop ba jéggi dayo, te kenn ku ne war na ko wut, ok? Gis nga comme nit ñi léegi nuñ dee toogee di wax ne ah, who cares, man de moom mbugeel moom wutatuma ko sax léegi, du am doomit mbugeel. Man I don't believe in that, ok? I believe ne ñun ñëpp dañ war a buñ mos a xàddi si wutam mbugeel. Wutam mbugeel kenn du ko xàddi parce que mbugeel dafa neex te jar na ko, jar na sonn si balan ko am, parce que boo xamee mbugeel dëgg bu pure, bu set, bu dëggu, bu gore, ak ka neex, te ngeen koy dund ba suqi bee jaaw inshallah, ak ka neex, jar na ko de. Soo léegi doo wax ne rek man damay xaadi parce que xam naa kenn doxut, ma xam ñaar doxut, déedéet. Dangay taraay, ngay taraay ba saawu ngay taseeg bu dox. Benn mbugeel bu dox nag bu mel ni lem ak sukur saa yu ne xamut, xam naa ko, loolu moom xam naa ko. Waaye yenn mbugeel yi nag du mbugeel, yenn mbugeel yi fay mel ni toroxtaane la, yow doo mosatee kontaan, waaw, ndax borom fu mu toll mu ngi lay naqadal. Oh my God, my eyebrows. So dangay gis ne yow doo mun a kontaan ba pare, you know, dangay jos nekk di stress, mbugeel gi dafay ñëw soppali ko nattu, nattu, loolu du mbugeel. Waaw, looloo tax may wax. Waaye nag comme ça mbugeel boo xam ne fay mel ni lem ak sukur saa yi ne loolu xamut, sa doom yi sax dañ lay merloo, sa doom yi lu ko gën a neex dafa am te dañ lay merloo. What the hell? Sa doom yi lu ko gën a neex xamut te dañ lay merloo. Soo mbugeel boo xam ne dafay mel ni lem ak sukur saa yu ne xamut, ku ne xam na ko, te loolu taxul ma di wax itam. Waaye yenn mbugeel yi nag moo doon mbugeel, lii mooy problème bi. Luy problème bi nag mooy saa wu ma defaree benn ba mu correct, beneen bi duma ko mën a defar. But today xam nga tey julli la, Yàlla ñu ngi ci julli gi ba di celebrate ba tey de. So allahumma xurijum laa taakum takk lu mun a. Maa tiit ba ñemewuma wax fi mu ne. Foog naa bii fii moo gën a kawe de. Foog naa ne nit ñi lu tax léegi, xam ngeen lu tax mbugeel lu baax léegi yombut? Man nu ma ko gisee mooy, xam ngeen lu tax mbugeel lu baax léegi yombut? Comme man suma façon ngi mbugeel yi ma bugg laa wax de, xam nga tax yombut? Oh my God, dafa nekk too much now and I don't like it too much. So man façon ngi mbugeel yi ma bugg, foog naa lu tax yombut léegi si àdduna léegi mooy nit ñi dañuy, jigéen ñi number one fonkatuñ seen bopp. Jigéen ñi nit ñoom ñu si bëri daf dee yomb pour nga tëdd ak ñoom yéen. Ba pare social media bi nu mel, jigéen ñi di wane seen bopp, you know, ak góor ñi ni ñuy demee di seetaan porn, you know, di seetaan góor ak jigéen ci internet bi di def lu leen neex, ngaay di ko gis and stuff like that. Loolu yooyu dafa tax ba góor ñu bëri mënatuñoo respect jigéen comme ni ñu ko daan respecté. Parce que soo gisee góor ñi bu njëkk ñuy respect jigéen, jigéen dafa nekkoon loo xam ne dafa precious, like, because tubaab bi sax mag ñu njëkk ñi duñ daan solo ni gune yi solo léegi. Allo. Ak a jinjar bu neex. Foog Leen jinjar yi moo tax may waaja dee am xaw ma jëkkër te saa yu ne sax fajar gu ne ma defar jinjar naan ko. Ay man danaa dee. So léegi because àddina si léegi nit ñi wasi ko nit ñi faaleetuñ nit ñi solo jigéen ñi solo nu leen neex, ku ci xam yaram wu rafet ak ku ci xam yaram wu ñaaw xem solu jël sa yaram wi sànni ko ci biti, sol yu gàtt yu bon yu gàtt bu ëpp and stuff like that and just going crazy and just ak internet bi nu ñuy wanee jigéen ak góor di tëdd and stuff like that. So loolu yëpp dafa link to, dafa tax dafa link to lu tax góor ñi respecté tuñ jigéen. Hi, thank you so much, Hadi. Ah, suma tur yaay nga amee de, masha Allah. Hadi, xam nga dañ rafet te baax te mën a joxe lekk. So noonu laa ko dee gisee ne àdduna bi léegi nu mel ni soo gisee góor ñi respecté tuñ jigéen ñu baax, it's all to do with loolu noonu yëpp. Also lu tax góor ñi respecté tuñ jigéen ñu baax mooy góor ñi si bëri léegi bëgguñoo takk benn jigéen bi rek toog fa forever, like duñ tëdd keneen, parce que ñun suñ góor communauté bi, parce que dañ foog ne loolu noonu dafa boring wala nangam ak nangam. Soo léegi suñ nekkee di tëdd keneen, jigéen bi du kontaan, gars yi dañ dee xuloo jigéen bi, te xuloo su bëree si nobel rek dangay gis ne nobel bi yëpp ay yàqu. I'm not joking. Nobel bu xamul xuloo xamut, waaye no xuloo bu bëri si nobel dafay yàq nobel ak a mën a yàq nobel. Soo léegi su yàggee ba nobel bi yàqu, góor bi dafay bëgg a wax ne rek ak xaaral ma dem su ma yoon ñëw si dem wuti keneen, enjoy life moo gën ma nekk fii nii. For exemple su dee Ami Jóob la, nga dégg ah what's the point nekk si Ami Jóob su padi bu ñaaw bi, bala may wii suma life fii, xam ma dem enjoy life wallaay. Soo am na góor ñu bari right now nga xam ne like seen sëy dafay jeex, wala jigéen nga dégg man bëgguma xamaat keneen. Man am naa xarit boo xam ne daf lay wax ne la bëgguma sëy. Ma ne ko lu tax bëgguma sëy? Mu ne ma dama bëgg a enjoy life rek. Ma ne ko what? Waaye sëy tam enjoy life bu neex la. So yow léegi lu tax nga bëgg a enjoy life te bëggoo sëy? Like jigéen, xanaa nga nekk jigéen boo xam ne I don't know, xanaa nga nekk jigéen boo xam ne xëy na dangay bëgg a foye sa bopp, di jël ay bagage di ko dugal ci sa jigéen yaa gi, wala nga toog noonu rek mel ni sisters yu dee muuru noonu, suur yi dee muuru noonu di ñëw Afrique di liggéey noonu te duñ tëdd ak góor, duñ def dara, muuru rek di jaamu Yàlla. Xanaa nga def noonu. Waaye su fekkee ne dangay nekk di jël ay bagage di ko dugal sa jigéen yaa gi, kon kay nga wuti góor, kon kay yow nekkoo di toog, kon yow jar ngay wax naan bëggoo góor. Waaye nga ne bëggoo góor ba pare di jël lu mel ni góor yaa di ko dugal sa jigéen yaa gi, it doesn't make sense. I hate that. Di jënd fii góor yaa yi nii, you know, naylon yi góor yaa yi di ko dugal sa jigéen yaa gi ba pare su réel góor ñëwee nga ne bëgguma, no, I'm done, góor yi who cares. Soo paree dem jëndi plastique bi di bojj sa bopp, guddi gu ne ngay bojj sa bopp. What's the point? Am na jigéen ñoo xam ne noonu lañ dee, you know, it could be tubaab, it could be nit ku ñuul, dañ lay wax ne la ñoom bëgguñ góor, waaye suñ paree guddi gu ne ñu jël naylon yi di bojj seen bopp guddi ba set, waaye ñemewuñ góor. Su réel góor bi ñëwee ñu daw mel ni Ami Jóob daw. Ak maa mën a daw góor nag, bu leen ma gis nii de. Man góor yi ma daw sax dafa bari jóg sa say xam fu may mujjee ak góor. Waaye am naa feeling nag ne danaa musa ne rikk nag, danaa musa daw ba ne rikk. Xam nga léegi-léeg ngay daw ba ne rikk ba toll si benn barab boo xam ne ngay ne rikk rek, tabax yi yëpp, tabax yi yëpp, tabax yi yëpp nga jeexal ko rek ni rikk taxaw. Soo foog naa ne benn bi danaa daw ba ne rikk tasee góor goo xam ne fu ma jaar rek duma ko mën a daw. Loolu moom xam naa ko parce que duma dee give up. Su ma dee daw góor tamit nekkul ne dama dee daw góor ba pare may xalaat ne oh bëgguma góor rek wala xaaral ma de, dama dee am suma bopp bi ne war naa am góor de, ma sëy love, proper love war naa ko am. Parce que depuis time xale su ma daan seetaan Indian film yi dama daan gis ni noonu gars yi di acté love nii, ma bëgg love, ma gëm love, you know what I mean? So I believe in love so much.
Yes, billahi Xadi, I'm telling you, Xadi yi dañ baax te mën a yërëm te mën a set xol. So it's just complicated, people. Xam naa yéen da ngeen ne Ami Jobe lu muy wax nii, because I'm all over the place. Maa ngi xam nga man dafa dem, dama dem too much sama bopp bi ba nga xam ne soo ma xamul doo mën a wax ak man, because mën naa di wax ak yow rek laal feneen, jump laal feneen yéen yi, waaye daf di fekk ne everything dafa link. Waaye dangay wax ne kii xanaa dafa dof. I don't know. So it's like that, it's like, ah, it's complicated. So aduna bi léegi nu muy demee ak nobel dafa very sad. Dama dee yërëm xale yi, like for example suma doom yi seen maas yi, dama leen dee yërëm suñ magee xama fuñ jëm. Yàlla na fekk mu tane, Yàlla bu fekk mu gën a bon, parce que ñoom ñu si bëri sax suma doom ji seen morom ñu si bëri dañuy wax ne bugguñoo am, bugguñoo nopp kenn, te gune yu ndaw lañ toog di la wax ne man bugguma nopp kenn, dama bugg a enjoy life rek. Suma magee dama bugg a enjoy life, bugguma sëy. Xale tubaab yi dañ ko def ñi nga xam ne moromi suma doom ji lañ fii Scotland, wala ñi nga xam ne suma doom ji sax leen mag, gune yu ndaw. Suma maas yi dama dee wax ne what, wala ñeneen ñi nga xam ne ñoo mag suma doom ji. Ah, what the hell, man. Ooh. Tey man rek ci jéegi saraxule. So it's like that, like xawma fu suñ gune yi jëm, suñ magee ak mbëggeel, waaye yal na leen Yàlla dimbale, ba mbëggeel àdduna si waay, wecceeku àdduna si, di def mbëggeel, because mbëggeel dafa neex, kenn waru koo daw. So man nag dama ko dee daw yu si bëri, but nekkoon dama ko dee daw like, ok, I shouldn't call it daw, maybe daw man, maybe waruma use the word daw. Ok, parce que si man mbëggeel loo xam ne la fu mu jaar nga tànnatu ko ba gis ku la gënal, nekk ku la gënal wàllu xaalis and stuff, but dafa des am na ñoo xam ne nit ko am xaalis xëy na moo leen di gënal, waaye soo bëggee yow mbëggeel fu mu jaar nga tànnatu ko ba taseeg borom, soo tëbee rek ku ñëw rek nga dem. Comme nu ma nekkee xale, sëy sëy yi ma daan def noonu time xale yi noonu, ku ñëw rek ne fa lay takk rek ñu maye la rek nga dem straight, they don't care. Like soo nekkee di def noonu te léegi mag nga, xanaa ngay nekk kuy setu, ngay toog si mbëggeel boo xam ne buggoo borom, waaye nga fay toog, wala borom su baaxee noonu la, su baaxul noonu la, nga toog rek. Te man nag melu mënuma noonu, man mënumaa def dara loo xam ne jógewul suma xol bi, ma nekk fa noonu di pretend, mënuma loolu. Lii mooy problème bi. So maybe I shouldn't call it daw góor yi. It's like yeneen góor yi ma dee daw mooy yeneen góor yi nga xam ne dañuy commencé di wax rek ma xam ne, xam nga nit ki yenn yi sooy wax ak moom du all the time nag. Am na yenn góor yi mun ngaa wax ak ñoom lu yàgg doo xam ne kii du suma maasi góor, doo ko xam ba fekk sëyu leen ba dëkk, parce que dañ xam nu ñuy nëbbee seen jikko yu bon yi. Waaye nag yenn su la Yàlla dimbalee sooy wax ak góor bi rek ngay xam straight away ne góor bi su ma sëyee ak moom dinaa sonn or not. So façon góor yooyu su ma gisee sign yi rek dama dee daw straight away, ma sant Yàlla, ma ne ah jërëjëf Yàlla woon nga ma sign yi. Parce que tamit su ma dee wax ak góor nii, like su ma góor buggee nii like and stuff, dama dee julli saa yu nekk ma ñaan Yàlla, su fekkee ne góor gi su ma takkee du ma sonn, na sëy na ma takk, su fekkee nag su ma takkee damay sonn, jeexal ko léegi Yàlla, ñaan naa la ngir Yàlla please. Dama dee nekk di wax loolu saa yu nekk, di wax loolu saa yu nekk, di wax loolu saa yu nekk. So yéen nii rek góor bi daf ma dee won yenn jikko rek, ma ne ooh. So léegi after ma ne dama dee xalaat nag ndax ma continuer rek dem wala ma xaar. So yéen nii dama dee xaar ma try, su ma wonee yeneen jikko boole si, ma gis yeneen jikko boole si, ma ne wu Ma daw ba suma caaya maam yàqu. Waaw, parce que soo toppee mbugeel bi rek nga bañ a daw, mbugeel bi neex na de, but what's gonna happen after mbugeel bi and everything, and then ngeen sëy and everything, jikko yim la doon won noonu get worse. Am na ñoo xam ne nag suñ sëyee dañ dee wecceeku de. So bu leen foog ne rek nit ko am jikko bon bu ne su sëyee du wecceeku, déedéet. Am na ñoo xam ne suñ sëyee dañuy wecceeku, ñu nekk ku baax, but am na ñoo xam ne suñ sëyee dañuy gën a bon. That's the reality. So what you gonna do? Su la nit ki wanee jikko mi nga gis ko ba pare nga jump rek nga dem, naka ngay jooye ëllëg? Ëllëg su defee jikko mi, naka ngay jooye? Xanaa du di seen jikko yim la joxoon ba pare nga ignore ko, di seen jikko yooyu noonu la xamee léegi looy jooy? Te man suma maas yi bu ma gis may yuuxu nii si Facebook, ak maa mën a jooy nag, te mën a jooy si mbiri góor gu bon, ak maa mën a jooy si mbiri góor gu bon, te mën a togg ronkoñi suppu kànja nag. Bu leen ma gis nii de ak suma yuuxu yi di rekki rekki Facebook, ak maa mën a togg suppu kànja ronkoñ. I think it's too much now anyway, but I've just rolling everything now, it's too much. So noonu la. So fu mu jaar rek nga xam ne parce que nit ki danga dee war a xam sa xol bi. Foog naa ne nit ki tamit, foog naa ñu nit ku ñu luñ du def mooy du ñuy jéem a jàng suñ bopp, xam suñ xol bi, xam ban façon xol nga xamee, nga xam ban façon jigéen nga mën a demal, wala nga xam ban façon góor nga mën a demal. Su fekkee ne yow seetluwoo sa bopp ba xam ban façon nit nga, nga def góor gu ñëw rek nga ne lay rek nga ne fetek dem, ah kon ne xamu nooy def, waaye xanaa Yàlla dimbali la. For exemple, su fekkee yow danga nekk nit kuy gaaw mer, you know, or something, danga war a xam sa jikko boobu noonu. So su góor ñëwee si yow pour topp la, bu tëb rek dem, dangay xalaat ne xaaral ma xool kii jikkoom bi, su fekkee dafa gaaw a mer ni man, ma war a xam ne ñun ñaar duñ mën a ànd parce que man dama gaaw a mer. For exemple, xam nga nga ne ah, wala nga ne man de du may gaaw a mer, dama kaam. Kon kii su fekkee moom dafa gaaw a mer te man dama kaam, xëy na man dinaa kaam su meree. Wala nga ne man de dama kaam waaye bugguma nit kuy jël suma calmness bi rek di mer suma kaw saa yu ne, te kii dafa mën a mer, so xaaral ma wuti ku mel ni man. Nga xalaat. Yes, definitely. Everybody want to get married. Well, everybody should want to get married. I think I want to get married again, yeah. I don't believe in people saying that, oh, I don't want to get married again. I hate that. I don't like that. I know it's people's choice, so don't worry, I know. It's people's choice. They should do what they want. I know. I'm just saying what I think. I think people should get married, you know, but not just marrying for the sake of marrying. You marry because you meet a life partner. It's beautiful. Ooh, when you marry to the right person, oh my God, it's so nice. I've never experienced it though, but I know I can see it, you know, with people, and I know because I was with somebody that I thought was the right person for me, and he wasn't, but we weren't married. I was married to one of them, and the other one, I wasn't married to him. He was about to marry me though. But I can tell how good it was that if we were like getting on and everything was working perfect, it was going to be very good. I can tell. So it's a beautiful thing that if we were like getting on and everything was working perfect, it was going to be very good. I can tell. So it's a beautiful thing, you know, to marry to the right person and everything. But it's not that something that you can just easily have. This is the problem. Some people are lucky, they easily have it. For some people, it doesn't work like that. They have to suffer sometime for years with the wrong people before they get to the right person. But here's the problem. We always give up. We give up easily when we go with the wrong person and we go with the next wrong person. We just like, ah, that's it. This is not for me. I have to give up. And it's not like that. Some people, they live all their life before they meet the right person. This is the sad truth. But with our society also, because we insult us all the time for everything, For example, if you're a man and you meet the wrong woman once and you meet the wrong woman twice, people will say that you're just a bad man. So you're not a serious man. You don't know how to love a woman. And if you're a woman too, they will say the same. That she's just not serious, that's why. See, all these men that she's been with, they cannot be bad. She is the one that is not good. To be honest, sometimes the person is not good, that is true. But the reality is, most of the time, the person just not meeting the right person. This is the truth, you know. But sometimes we get scared because we've not met the right person. We just get scared and we give up and we don't want to continue trying. And it's really worth trying though, because when you meet the right person one day, you will know that it's worth trying. We cannot give up love, people, and just continue going crazy, you know. And what about the children when they grow up? Su xale yi magee si noonu. Ok, xaaral ma wax lii si wolof parce que kii mu ma laajte, su ma nit ñi laajtee si English dama dee fàtte ma continuer di wax English. So kii lu muy laajte mooy ndax man bugg naa sëyaat, ndax bugg naa sëy. Well, bugg naa sëy because foog naa ne ñun ñëpp dañ war a bugg a sëy. Foog naa ne ñun ñëpp dañ war a, waruñoo just because xam nañ jëkkër bu bon wala jabar bu bon, sëy bi jeex ñu naan buggaatuma. Foog naa loolu waruñ ko di wax because foog naa ne mbugeel bi neex na neex, neex na neex boo xam ne musóor gi dafa gudd torop. Foog naa ne mbugeel neex na neex boo xam ne ñun war nañ koo continuer di ko wut. This is the word I'm looking for. Du loo xam ne nga koy wut benn yoon rek xamoo ko, wala nga wut ko nga xam ko mu yàqu rek nga ne banaa. Déedéet, nga war a continuer di wut ba nga xam, su baaxut sax nga continuer at di wut parce que jar na ko. Soo demee ba xam ku baax ki ba ngeen buggante, dafay neex neex boo xam ne, dafay baax baax boo xam ne yow sa bopp di nga xam ne lii jar na, jar na ko, jar na wut bu ma ko doon wut xat yi yëpp. Ndax xam ngeen lu may wax wala lan, wala xamu leen ko? Waaye ñun ñi si bëri àdduna léegi bi luy suñ problème mooy dañ dee wax ne oh, mbugeel bu baax xamatut léegi. For exemple, ñu ne mbugeel bu baax xamatut léegi, so man jarul may sono sama bu di ko wut sax, xaaral ma bàyyi. Wala nga ne ah, who cares, xaaral ma enjoy life rek, xaaral ma enjoy life rek, who cares, parce que moo gën a noppale. Soo toogee di enjoy life, lu la neex def, moo gën a noppale. Waaye soo buggee nit, comme ni ko tubaab yi di waxee, tubaab yu bari dañ lay wax ne la ñoom dañ bugg a toog di enjoy life, bugguñoo nekk ak nit, parce que soo nekkee nit, soo defee loo warta def, boromam dafay mer di jooy wala di la wax naan la oh, yow lor nga ma, yow xaw ma woon ne nii nga mel. So ñoom dañuy rus, dañuy feel bad. So ñu ne ñoom bugguñ di xam naqat woowu noonu, di xam gàcce googu noonu, parce que ñu ngi merloo nit. So balaa caag rek buñ nopp kenn, balaa caag rek ñu ne di tëdd ak nit ñi party enjoy. Suñ tasee yow, suñ buggee tëdd ak yow, ne la man de tëdd rek laa bëgg, guma sëy de, des na si yow. Soo nangoo mu tëdd ak yow, soo nanguwut mu dem nga dem. Am na si tubaab yoo xam ne noonu la ñuy dundee. Waaw, te ñun nit ku ñu si bëri nag du ñuy ñeme loolu de, du ñuy ñemee taxaw rek di wax ne man bëgguma mbugeel, parce que su ma nobee nit coono la, responsabilité bi yëpp laa bañ a jël, te su ma ko tooñee dafay jooy wala may rus. Soo léegi damay toog rek di fo. Ñun du ñuy wax loolu, ñu si bëri. Fekk nag jikko bi ne si tubaab bi ba tax mu wax loolu moo ne ci ñun, parce que ñun suñ xamee nit duñ gore, duñ ko woon mbëggeel gu neex, danañ nekk di wuti keneen di tëdd ak moom. Waaye nag fa ñuy dem nag jël nit ki mais nit ñu nit ku baax lañ. Suñ jëlee nit ki ba pare nag, jikko yu ne ca tubaab ba ba tax jëlu nit ka yëpp fekk moo ne ci ñun, nit ka ne di jooy bët bu Yàlla sàkk. Oh, don't say that, sweetheart. I know, you know, I don't know. For me, it's not like I've not suffered with love. Kii mu ne gëmatul mbugeel, mu ne xam na li may wax nii ne nit ñi waruñoo bàyyi mbugeel di.
Wax ne mbugeel gëwma ko, mbugeel xamul nangam, comme ni ko yeneen tubaab yi defee di waxe. Mu ne xam na ne nit ñi waruñoo wax loolu, waaye moom gëmatul mbugeel léegi. Man nag xaw ma lu tax man duma dee xalaatee noonu, waaye xam nga lan laa dee xalaatee nag? Dama dee xam ne mbugeel boo xam ne amul interest. Xam nga nit ñi dañ dee wax ne mbugeel dëgg du am interest. Man si man mbugeel bu amul interest xamut, waaye interest yi dañ wute. Interest yi xaalis, interest yi lal bu neex, interest yi fóon yu neex, interest yi wax wax yu neex, interest yi borom ku neex deret la. Yooyu yëpp different interest la li ngay bugg si nit ki. For exemple, man su ma xamee góor tey, góor bi tama nekk ku baax si moom, xaw ma xaalis ma koy jox, waaye dina wax ne ah ami de ni mu baaxee si man ak ami ndeke nii la baaxee, for exemple tëdëdë. Xam nga loolu yëpp ba tey mbugeel bi xam na interest, waaye it's not interest like xaalis interest. So du ma dee wax nit ñi, du ma dee bugg nit ñi, du ma dee understand nit ñi dee wax ne mbugeel dëgg amul interest. Loolu gëmuma ko. Su fekkee ne yow yaa bugg nit ki rek sax, waaye nit ki ku naqari dara la, ku bon la, ba tey xam na interest sa mbugeel gi mooy interest bi nga ko bugg. There you go, loolu mooy sa interest si moom. But du ma dee mës a toog nag ba di xalaat ne man mbugeel gëw ma ko, mbugeel xamut. Nekkul ne mbugeel mosul maa sonal moo tax mbugeel sonal na ma de. Man bàyyi gune yi lu ma def si moom ak yeneen mbugeel yi nga xam ne ni dañ ma tooñ tamit. Man tam tooñ naa mbugeel, nekkul ne dama nekk angel. Tooñ naa mbugeel benn yoon, you know. Benn yoon laa musa tooñ mbugeel sama àdduna, mooy payi tubaab bu ma sëyoon indi ma fii te nobu ma ko woon, waaye ma nangu rek because maa ngi bëgg a ñëw Europe, who cares? Su ko paasee xamul benn mbëggeel bu ma tooñ boo xam ne maa si dem, you know, ngir dara, wala maa si dem ba pare nekk def ji ko xaj and stuff like that, no. Waaye xam naa couple of mbugeel yoo xam ne suma cousin bu ma doon sëyal time bu ma nekkee teenager, yaayam di ma fitnaal ba sëy ba tas. And then, you know, papi gune yi, and then, you know, beneen mbugeel bu ma bàyyi nii bu yàggul, last mbugeel bu ma bàyyi nii Gambia. So mbugeel yooyu yëpp betray nañ ma, you know. But and painful, really hard, naqadi na trop saka bàyyi gune yi nga xam ne ñu ngi am ay doom, you know. Naqadi na fa naqadi mun a yem, but loolu du tax may wax ne mbugeel xamut, gëmatuma mbugeel. Man nag dafa am leen lu ne si man, bu leen ma gis may yuuxu suma vidéo yi de. Man dama dee am positive mind nag, even though most of the time dama dee seem like I don't have positive mind because the way I jump out with my topic, but most of the time dama dee am positive mind in life about everything. So dama dee xam ne àdduna most of the time lu baax lu ne, lu bon lu ne xam na lu baax, lu baax lu ne tamit mun naa, you know, xam na lu bon. So dekku ne mbugeel yëpp a bon, te gis naa mbugeel yu neex si nit ñi. Man su fekkee dunduma ko sax, for exemple, gis naa nit ñi, so xam naa ne dafa mun a possible. Te nekk bokkuma ak nit ñi dee gëm ne mbëggeel boo gis muy mel ni lu neex rek neexul, borom fay fende. Meluma noonu tam. Mun naa xam lu ma nekk Libra. Xam nga Libra dañ dee mun a gëm nit torop. Mun naa am octobre bu ma juddu moo tax, I don't know. But man dama dee gëm ne du mbugeel yëpp a bon comme ñun nuñ foogee ne mbugeel social. For exemple, nga gis nit ak jëkkëram social media ñuy post nice pictures, nice video, nga foog ne uu ñii dañuy pretend, dañuy fen, seen mbugeel bi sax neexul de, dañ bëgg rek nit ñi ñee leen, that kind of thing. Duma dee xalaatee noonu. Dama dee xalaat ne borom dëgg la lu muy wone, dëgg la, noonu lay dund, mbugeelam baa ngi neex. Soo wat xanaa mbugeel bu neex mënta possible? Mun naa possible de. Mbugeel bu neex nag taxul ne borom du la mos a tooñ, you know, wala du la mos a merloo. Like I say, sa doom yi sax dañ lay merloo. Man suma doom yi sax dañ ma dee merloo, sa ko ku góor nga xam ne nu mu buggee lekk. Most of the time suy wàcc school ma commencé aadi tay moom mu ngee tane anyway, but most of the time suy wàcc school ma commencé aadi looy def noonu, because saa yu nekk mu si waañ wi, soo ko bàyyee moom suma oncle la niru bëgg lekk. You know, but Soo fekkee ne yow, for exemple, xamoo mbëggeel, musoo xam mbëggeel bu neex and stuff like that, musta warut a tax rek nga gëm ne mbëggeel bu neex xamut. Xam na te danga koy bàyyi fa nga gëm ne xam na nag ba pare nga try bu give up. Soo ko defee dinga ko xam, te bés boo ko xamee ba dund ko dinga ko gëm ne xam na. Waaye soo foogee ne xamut tam baawut. Waaye nag waxuma nga foog ne xam na rek tax nga tëb ku ñëw rek nga ne ko eh waaw gëm naa ne mbëggeel bu ne xam na kay acca. Déedéet, waxuma loolu de. I don't even know what kind of musóor I'm doing at the minute because the musóor is just going crazy. It's so hard pour nga musóor lii because lii nii dafa really thick. Daakande bi mu ko dee defaree nii, ah, the daakande is insane. So waxuma ne rek nga gëm ne mbugeel xam ne rek góor gu ñëw rek nga tëb jël ko, déedéet, parce que dafa am góor yu bon yoo xam ne yuusa lañ. This is the reality. Dañ nekk pure evil user. Te soo nekkee single mother, yow rek li ñuy xut. Xam na góor ñoo xam ne ñu ngi ne ngéej a gis jigéen bu toog nag xamee doomam yi daa mu jëkkër saka nga xam kayit bitim réew and everything. Fa ñuy tëb jaral na leen duñ nelaw guddi duñ nelaw bëccëg nag di la wax "I love you, I love you" ngee nga ba nga gëm ko. Boo ko gëmee ba pare nag ñu sànni sa ndey suñ xamee la ñu wut si yow. So man xam naa loolu. Xam naa ko, moo tax ma dee yuuxu si góor ñi saa yu ne. Ooh, beautiful. Hello. So nekku ne like góor yëpp a bon and stuff like that, but nekku ne góor yëpp a baax tamit. Like I said, parce que man nobel nu ma ko dee gisee, it's not just about "Oh, kii ku baax la, soo xaaral ma jël ko dina dem," wala kii nii, déedéet, wala kii like naa mbiram, déedéet. Nu ma ko dee gisee mooy wërsëg la laa ko dee gisee. Number one, nit ñi dañ foog ne xalal rek mooy wërsëg wala xam ay xam doom mooy wërsëg wala nangam nangam. Déedéet, mbugeel bu baax tam wërsëg la. Noonu laa ko dee gisee, parce que mbugeel bu baax yombut. Mbugeel boo xam ne borom dafa dëggu si yow te gore te dëggu si yow te du la bugg a fenal, du la bugg a jooyloo, propre naqat yi du la ko bugg a teg, di moytu foo newut sax. Mu war a def dara mu xóor ko ne li su ko yëgee du la neex, mu bañ koo def moom ak ngorom ak Yàlla rek te di ko koo def. Parce que mbugeel yoo neexut, neexut am. Te loolu mooy mbugeel si man, waaye neexut am. This is the problem. So wërsëg la dee nekk. Su Yàlla wërsëgalee la ko, xëj na soo jullee tam nga ñaan boole si, su la ko Yàlla wërsëgalee danga ko am. Soo ko xamee nag te fekk yéen a ngi nobante boole si, uu ak a neex, dafa neex torop. Fu mu jaar rek ñi dund ko, jarul ñuy give up, waaye fu mu jaar ñu oytu. Xam na góor ñoo xam ne si bitim réew gi fa ñuy xiifal jigéen bu amul jëkkër te xam këyit te xamee ay doom, ñeme xàq te bon te ñàkk yërmande. Fa ñuy ñëw si yow gis la ak sa doom yi, mu xóor la ne yow yaa ngi leen soxla parce que yaa ngi xamee sa doom yi, xamee sa néeg toog, lu la manqué rek mooy jëkkër yee. Ñu ñëw nag di fen "I love you" de nga yéenoo nangam nangam, lu ne jaral na leen guddee bëccëg ñu di la kool duñ nelaw. Waaye xëy boo si duggee man kay suma saraxule solo bi moom lay xool rek. Su boo si duggee nag ba pare, su dee kayit la ñuy wut, bu ñu xamee kayit ga sànni la, commencé seen jikkoy bon yi. Wala yéen yi sax du nekk ne kayit la ñuy wut de. Yéen yi fa ñu xamee kayit ba pare, xam nga lu ñuy wut? Fuñ dëkk duñ fay luwaas. Parce que man tey suma néeg bii ma dëkk nii, for exemple, su ma xamoon jëkkët te jëkkët ji waxuma nguur gi ne xam naa jëkkët, xam nga duñ ko xam. Lu tuuti li may fay luwaas nii, parce que part time lay liggéey, lu tuuti li may fay si luwaas bi, konoon loolu rek lay continuer di ko fay. Jëkkër ji lu mu liggéey mu jël, nguur gi duñ si xam dara. Yàlla bu mu do jëkkër yu dee jaay nag, ñuy jaay noonu nga xam ne dañuy liggéey di jaay, fay toog si néeg bi du fay luwaas, lu mu jaay lekk jox jànq yi. Yow bu la ci sànnee benn £100 sax nga sant Yàlla.
At first nag fa ñuy nekk di la defal de ba nga kontaan nag, ubbi leen sa bunt bi ñu dëkk. Su yàggee dootu 3 weer, 4 weer rek ñu sànni la, duñ la defalati dara. Balaa ñuy am benn at dootuñ la defalati dara ba dara booloo jeex nag. Te nekk sa digg néeg bi di la nangam taan, nga di leen toggal suppu kànja ñuy lekk. Buñ la sànnee benn 100 pound, santal Yàlla. Jànq yi nag, ku ne ñu jëndal sufa naturel bu ñëw ba ci seen waŋ bi, ku ne ñu jëndal cuub yu seer yile, ku ne ñu, you know, jànq yi di leen yónnee vidéo yu bon yile ñuy seetaan aka defi yëf. Waxuma ne góor yëpp a mel noonu de, waaye fa raglu de, aka raglu. Waaye fu mu jaare, gannaaw buñ xamee lii yëpp mu nekk suñ bopp bi, ñu toog, suñu góor buggee ñuy kaf di ree, fekk ñu ngi xam lii yëpp, tiit di daw góor ñi. Gannaaw buñ defee loolu pare, fa ñu ne rek gëm Yàlla, ne rek taxaw. Waaw, mii bi ñu jàpp julli ñaan ba pare, continuer rek di taraay. Suñ si gisee kenn koo xam ne bugg nañ ko te nu muy waxee ñun gëm nañ ko, ñu ñaan si Yàlla rek, hopefully ne borom dana nekk ku baax, ñu taraay. Waaye duñ mën a daw rek joxe gannaaw góor ñi ñëpp de, loolu tamit duñ ko mën a def. Waaw, te doo mën a daw ne may wuti tubaab parce que tubaab ñoo baax wala Chinese ñoo baax. Xeet wu ne xam na ko baax ak ku bon, loolu it duñ ko mën a def. Waaw, te soo yar ay doom yu ñuul kukk, nga taxaw naan leen may wuti tubaab, tubaab yi ñoo baax, nit ku ñuul yi baaxuñ, ngay tax sa doom yi xeeb askanu boppam, xeeb fam jógee. Nit su xeebee boppam, xeeb fam jógee, xeeb askanam wi, te yeb leen, te xeeb leen, te ragal leen, àddunaam fu mu jëm? Gune ji bitim réew seen brain bi daf dee teel a fucked up, meluñ ni ñun. Suñ proud for who they are, suñ kontaanu si xeet buñ jógee ak yooyu noonu, léegoo-léeg daf leen dee traumatise. Loolu yëpp nga ko war a xam. Waaw, jarul ngay wuti tubaab. Sooy wuti tubaab, ut ko ngir ne nga taseeg tubaab bu baax ngeen buggante. Waaye bul ne may wuti tubaab rek ngir ne maa ragal nit ku ñuul, tubaab yi ñoo baax. Déedéet, xam na tubaab yoo xam ne dañ bon. Man xamoon naa tubaab ñaari yoon. Tubaab ma indi fii plus beneen tubaab ma bëggoon a takk, plus suma xarit bi tamit, you know, expérience bu xam si tubaab. Xam na tubaab yi dee baax, waaye du ñoom ñëpp tamit de. Bon fu ne la ne, du nit ku ñuul yëpp a baax, waaye du tubaab yëpp a baax. Soo xam ne si ñun ñoo xam ne dañuy xam personnel suñ xol bi ne dañ koy gëm ne nit ku ñuul góor yi baaxuñ, tubaab rek a baax. Wala nga gis ji góor nit ku ñuul wax ne dafay gëm ne jigéen nit ku ñuul yi baaxuñ, tubaab rek a baax, mu dem takk tubaab. Tubaab doo ko takk just because ne jigéen nit ku ñuul yi baaxuñ. Xam na tubaab yi jigéen yoo xam ne ak kañ ñoo bon te xiis, suñ diileeg yow ba pare ba nga dee, boo seenatee tubaab bu jigéen ak kawaram gu weex gu, danga daw ba sa caaya maam naaw. So noonu la. It's not like xeet wi moo baax, xeet wala moo bon. No, xeet wu ne xam na ku baax ak ku bon. Man noonu laa gëm. Waaw, dëkk bu ne, réew mu ne xam na ñu baax ñu bon. Oh, thank you, Hoja. It's difficult, you know, but we just have to keep on pushing. We cannot give up. It's not good to give up life, you know. Life is amazing and nobody should give it up, you know, should give it up. So noonu la, you know, so it's like that. So fu mu jaar rek ñu try, you know, man maa ngi ñëw dem soon. But yeah, fu mu jaar rek ñu try, ñu xam ne àdduna kenn du ko give up, you know. Fu mu jaar rek nga try, waaye nag fu mu jaar rek nga bàyyi xel. Bul dem, for exemple, nga dem si góor wala nga dem si jigéen, nga jigéen bi nga like ko rek nga tëb. Xam na si yéen gune góor nga ne moo tax ma commencé woon di wax yéen seen mbir. Xam na si yéen gune góor nga ne ngeen di gis jigéen rek ngeen tëb. Parce que yéen gune góor yu ndaw yi, ngeen di gis jigéen ñëw bitim réew sonn, ñëwee baag wee wala koona wee sonn, xamul lu ngeen du daj ba ñëw. Ngeen gis gune jigéen Gambie gu rafet rek, wala muy Gambie, muy Sénégal, muy fu ne, wala bitim réew sax rek, ngeen cëppeelu sa jigéen ja, xaalis bu ngeen xam jëndalee ko ko mees, xaalis bu ngeen xam jigéen ja di leen yuus, ngeen mel ni ko dof. Yéen kañ ngeen fàtte coono bi ngeen daj bala ngeen di ñëw fii? Kañ ngeen ko fàtte? Kañ ngeen ko fàtte ba jigéen jaral leen seen bitim réew yépp, jigéen ja di leen ŋacc, ngeen mel ni teen muy root rek, di root, di root, Xaalis boo xam ne mënoon nga ko sampee taax boo xam ne boo ko luwaasee tey Afrique ni dootoo ñàkk. Suma nopp meq nga jël xaalis ba yépp jox ko jigéen ñi de, jànqi Facebook yi, jànqi Instagram yu rafet yi, suñ meko bee ba def seen xef yi, def yëpp, def seen nataal, def seen weeni mu taxaw nii, taxaw jël wang bi guddal ko nataal. Xaw ma nuñ ko dee defee sax, ni ko nii la ñuy taxawee. Xam nga soo defee nii du dee sa wang bi gën a gudd. Xalaat fu mu nekk kon gi nga suma taxawee normal, suma wang bi nii la mel. Xam nga su ma doon nataalu taxaw normal, xam nga suma wang bi nii la mel. Nii nag la ñuy def, nga ni mu guddee fi mu ne. Ñeneen ñi sax nii la ñuy def, xaw ma naka gis naa leen ñuy def nii sax, lu ne ñu di ko def. Suma tànk yi métti sax ci exercice bi man. Léegi yéen su ngeen toogee gis loolu nag, ngeen xam xaalis ci seen banque bi di liggéey bitim réew ci sedd bi la rek, ngeen dal di xam confident, xam fit nag ne ah, kii war naa koo mën a xam, man góor laa léegi, xuus naa géej gi ba jàll naar yeeg géej gi ba ñëw bitim réew ba xam xaalis, maa ngi Germany wala Italie wala maa ngi dëdëdë. So that's it. Su weer dee ma xam nangam, so kii góor laa, mën naa ko ciis. Sama rak, ah yow moom sama rak, yow ah sama rak, sa figu bi sama rak, ah mu yow rek laa doon wër nii nii. Xamu nuñ dee ceesee, nekkuma góor anyway, but you know. Su ko defee mu commencé, ay yow la kan ci loo ne, ah jërëjëf, ah oui loolu de ne xama lan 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 am thinking. Su ko defee nga naan ko ooh dëdëdë, ndax yow ndax dangaa am jëkkër? Mu ne la non, amu jëkkër. Jël baat bi nag, nga ñun jigéen different baat lañu am. Gis nga man nu ngeen ma gisee ma yuuxu fi façon su ma neexee ma wax normal wax, su ma neexee ma wax ngee ak maa xam sexy voice nag. Tay sax suma baat bi moom is crazy, that's why. But nu ma munee hi baby, naka si loo nekk nag? Ah ok, no problem. Ah really, I miss you, I miss you too. Really, oh you so nice. So ñun ñëpp mel noonu, dañu xam different sexy evil voice yee boo xam ne suñu neexee bañ génnee ko. Nekkul ne always dañ dee evil suñ dee def noonu. Ok, so I don't mean to scare you guys, but ku ñu moytuwul ñu nit ak a ñoo raw góor ñi may wax saa yu ne. Su ngeen gisee jànq Instagram yi leen rexloog seen xeel yu sew yi leen seen wang yi ba ne rek taxaw ak seen ween yu neex a bës yi léegi wang yu neex a bës yi everything taxaw, ngeen di cot coti di jom di wuu dalu leen ne rek xam ne géej gi ngeen xuus xuus naar yi ba ñëw, xam ne yeneen ci sedd bi di wut kayit di liggéey. Ak maa xam sexy voice nag. Tay sax suma baat bi moom is crazy, that's why. But nu ma munee hi baby, naka si loo nekk nag? Ah ok, no problem. Ah really, I miss you, I miss you too. Really, oh you so nice. So ñun ñëpp mel noonu, dañu xam different sexy evil voice yee boo xam ne suñu neexee bañ génnee ko. Nekkul ne always dañ dee evil suñ dee def noonu. Ok, so I don't mean to scare you guys, but ku ñu moytuwul ñu nit ak a ñoo raw góor ñi may wax saa yu ne. Su ngeen gisee jànq Instagram yi leen rexloog seen xeel yu sew yi leen seen wang yi ba ne rek taxaw ak seen ween yu neex a bës yi léegi wang yu neex a bës yi everything taxaw, ngeen di cot coti di jom di wuu dalu leen ne rek xam ne géej gi ngeen xuus xuus naar yi ba ñëw, xam ne yeneen ci sedd bi di wut kayit di liggéey, seen butut yi ngeen sonn si war ko denc seen banque account yi dajale, ngeen mën a tekki jënd samp taax Afrique. Waaye ngeen gàlle ni ko sëy di ndey ko jaale jànq bu xam ween ak wang rek moom moo tax ngeen xuus géej géej naar yi. Soxla sa leen tax xuus géej géej naar yi, fàtte ngeen soxla booba. Su ngeen gisee jànq yi rek di frektaw di lox, déedéet, jànq yi seen wang yaak seen këpp yooya ak seen xef yooya ni rato, xaalis ba ko fa defan fa sa morom ma ko ko jëndal, te beneen ba muy war a sol yaa ko koy jëndal si boo wetu. Est-ce que dégg ngeen ma? Bu leen ma tax a yuuxu, suma jarbaat baa ngi nelaw.
Na jànq yoo xam ne 30 façon yi këpp lañ am. 30 laa la wax, 30 këpp lañ, waxandeew këpp lañ am, waxandeew sëfoon naturel. Su suy gis góor bu doon yuuxu sax, boo koy kool mu ceeñ baat bi defaraat ko. Hello baby, hello, ça va? Ah, ci loone? Oh, yow xam nga yow dama laa bëgg. Man léegi laa doon xalaat say mbir, man dama laa bëgg. Est-ce que lii neen la? Oh, man bëgg naa la de. Est-ce que lii neen la? Mais lii daa ëpp. Su dee Gambien la: "Hi baby, naka si loo nekka? Really? And I was just gonna call you now. Why am I missing you so much all the time? Oh wow, you look so cute, you look so handsome. Oh my God, what have you done to me? I love you so much." Nga naan wupp, sama bitim réew pare na, xuus géej gi, jàll naar yi wala seeg magati tubaab yi, xam këyit fi mu ne, xam jigéen ji boole si laa illa. Man kay ndeket man de xaman naa ne domodaa yam daan togg yëpp du ngelaw, domodaa yi ngelaw la de. Nga wetu rek te léegi nga xam ne domodaa yi ngelaw la doon togg. Soo continuer ci sa ndof gi ba jànq yi ratt la, empty sa bank account bi ba nga ne tot, ñu téegal sa maam wuti keneen. So dee leen muus, waxuma ne bu leen wut jabar de, bu leen nopp jànq yi, waaye seen xaalis bi xam leen ne dafa important te it's nothing to do with the nobel. Nobel kenn du ko masa mën a jënd te kenn du ko jënd ba àddina tukki. Waxuma ne soo xamee jànq bu ko dimbale de, waaye at least na nekk once in a while. Waaye jànq boo xam ne saa yu ne mu di la ñaan, di la mbott ma deena, jësit jëndee kumba na, fas wa sibutu na, julli gi ñëw na, dëdëdë. Saka jànq yi dee ñaan mbiri njëgi mees ak njëgi yére ak njëgi cuub. Jànq yële ma gis Gambia, cuub bi 20,000, 15,000, 16,000, 12,000, 7,000, yooyu lañ dee xam ay 10 different cuub teg. Xam na jànq yoo xam ne dañ Gambia dañuy ànd weekend dem ba Dakar ñawlu ji fa, ànd groupe lu mot ñeent wala ñett, dem ba Dakar ñawlu ji fa, ñëwaat, dem weekend Dakar party ngir boys far yi du jeex ak xaalis bu du jeex boo xam ne si góor yi lañ ko jëlee. Ak kañ ñoo mën a fen nag te mën a layee courant xamut. Ñaari mobile la ñuy am wala ñett, ñaari namba wala ñett. Saa waxee ñu ne la courant amut, caaju ma sama mobile wala sama batterie bee jeex wala courant amut. Xam na si jànq yu bari bari Gambie yoo xam ne tey bëgguñ Barrow defar courant bi. Ni ma caaxaan de, ngir courant bi buñ ko defaree rek duñ mën a tee lay courant amut. Courant amut, mobile bi caaju toon, courant amut, wala mobile bi dafa yàqu, wala mobile bi dañ ko sàcca di démb boo dee mobile dañ ko sàcca. Su ko defee nga war ko yónnee njëg mobile te fekk mobile baa nga tege dara jotu ko, mu nga ne noññi tege, mu def ci beneen sim kaatam. So waxuma ne jànq yëpp a mel noonu de, comme nu ma leen waxee rek ne du góor yëpp a bon. But pour ne duma dee wax si jànq lu bari taxul ne xaw ma seen jikko de. Jigéen laa, xam naa seen jikko. Man la neex rek dumay wax si ñoom lu bari. Ngeen a xam saas nag tey ma xéene leen lii di leen ko wax, yéen gone góor yi may seetaan, parce que at the end of the day suma ay rakk ngeen. Xam na seen ñoo xam ne sax mun naa leen a jut. Su ma teeloon a xam doom tey, xam naa doom ju am aussi ko ay 21, 22, ndax suma taaw bi ma ko xam maa ngi am 20 te léegi mu ngi 18. So xam na si yéen ñoo xam ne suma ay rakk ngeen, yéen ñoo xam ne si yéen ñoo xam ne mun naa leen a jut wala suma ay rakk ngeen wala you know ñu nekk morom or something. But dama leen di waxal real. It's hard to tell the truth, but this is the truth. Xam na jànq yu bari yoo xam ne yuusa lañ te yéen da ngeen ñëw bitim réew nekk fi di ay xaj, du ngeen xam dara ngir jigéen. Écoute bi benn jigéen, écoute bi ñaar, écoute bi ñett. So léegi 2019 bi kenn defatut. Bu leen di wut love ak jënd love, kenn mënu koo jënd. Gis nga, nga xam xaalis nga dimbale sa xarit wala nga dimbale sa yaay wala nga dimbale nit, it's nothing to do with love bi. Waaw, waxuma ne soo love nit bu ko dimbale, waxuma loolu de, loolu du mun a xam, mënut a possible sax. But yenn dimbale yi du dimbale, use la, te yéen a ko tey, dofu leen. Yenn dimbale yi ngeen di dimbale jigéen du dimbale, use la. Na ngeen di nobante jigéen boo xam ne dafay liggéey, Suy jàngi school sax na jaay gerte boole si, ndala mu jaay ice boole si, na liggéey daal, na def dara. Afrique booy jàngi school sax mën ngaa jaay takk wonjo boole si. Soo wàccee school nit ñi ne ñëw jënd wonjo bala nga génn si buntu kër gi lakk panket. Na jànq ba def dara. Bu mu la wax ne rek man may jàngi school, for exemple, toog lonkalante tànkam, nga di ko fayal school, di ko jëndal yére, di ko fayal néeg, di def yëpp. Su wàccee université yow xam nga ne kooku na nekk jabaru baas yow. Kan moo la garanti loolu? Yéen ñaata yéen a fayal jànq school, fayal ko université ay xat di torox, jànq ba war a pare nekk sa jabar, sëyal la, jural la ay doom, mu pare téegal sa ndey? Yéen ñaata? Fekk xaalis boobu ko noonu sampe nga ko kër goo xam ne tey, kër googu boo ko luwaasee ba nga dee doo ñàkkati. So bu ngeen di xam jànq tamit, waxuma ne bu leen si fere de, waaye bu leen si fere mel ni dof. Xam leen ne nobel kenn mënu koo jënd. Te ba ngeen di ñëw bitim réew sax, yéen ñi si jaar baag wee di sonn, benn jànq fekkewu ko. Ba ngeen doon sonn ca géej gaakat ñaan Yàlla di musal leen si naar yi ngeen di tiit di lox, wala yéen ñi naar yi daan dóor ak def yëpp, ba ngeen daan sonn kenn fekkewu ko. Ku ci sëy ak màggati tubaab ba ñëw bitim réew mel ni suma maas yi ba ma bañ daan sonn di sëy koo xam ne nobul la te mu war laa tëdd, loolu ko gën a métti am na. Loolu mel ni slavery ba nga koy daj, benn jigéen fekkewu ko, benn góor fekkewu ko. Léegi nag nga ñëw am sa kayit ba pare nag sëy di ndey sa xaalis boo am yëpp di ko jox nit ñi. No, loolu toskare.com la. Thank you so much, Hadi. It's this tube that I got, you know, when I was in Gambia. I look like a Sarawule woman. So maa ngi ñëw dem. So ngeen xam sax ma yéene leen lii tey, jullig Yàlla gee tax ma baax tey di leen waxal lii de. Waaye lii man maa leen ko gën a xam xat yi yëpp te nangu ma leen ko wax. Look, nekku ne man dama koy def moo tax waxuma leen ko de. Nekkuma caaxaan, duma koy def, duma nekk di ñaanantu góor yi xaalis nii ak stuff like that. So dama dee try, you know, over the years, even bu time ma nekkee xale, because dama teel a commencé létt, you know, plus sëy sëy yu ma daan def bu ma nekkee xale. So musuma am life, you know, town, jànqi town life yi nii, you know, and stuff like that. Musuma am experience loolu noonu. Because man time ma nekkee Gambia, maa ngi woon ci sëy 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 xale yu ma nekkoon nii yee. So musuma enjoy like njànqte ay far nii ay dëdëdë. So but terewul ne xam naa lu ma experience si ay farantu sax ka def yëpp, bu ma ñëwee fii laa ko experience. But bu ma ñëwee fii tam maa ngi fi si létt bi te because dama ñëw fii rek xam kayit straight away, nguur gi di ma dimbale. So jarul may xamantu ay far and stuff. Plus dama so proud of myself. Even though ngeen may gis may yuuxu ngeen naan, "Who the hell is this woman?" I'm so proud of myself inside of me. So musuma allow góor yi di ma mayantu, di ma tëddoo oo dëdëdë, no. Bala caag ma dem taxaw fële létt ba suma ndigg li damm, ma togg cuuraa naan ko wala porridge. So te man faalewuma àdduna wala takkaay yu rafet wala yére yu baax. Wax ngeen ko xam suma vidéo yi sax. Lu konoon tey maa ngi sol latest yére yi dëdëdë, su ma ko bëggoon def ko, waaye jaralul ma ko, xaw ma njëgam. Bala caag ma jël suma butu dee siif ko, xaw ma njëgam. So man faalewuma àdduna ak takkaay ak solo ak stuff, but xam na jànq yoo xam ne daf leen jaral lu ne, jaral na leen duñ lekk duñ naan nag, ñu dajale seen butut ya jëndee ko mees bu ñëw ba ci seen kàpp yi, jëndee ji ko xeesal fii ba Tambacounda, ñu rungu ko jëndi xeesal ba, ba pare su ñëwee pon seen mburoog meew reeree ko. Xeesal ba jaral na leen ko, wala jaaro ya. Wax naa leen ko nag, maa ngay dem ci jullit Yàlla gii. Góor gu ci gàlli ba jigéen ñi toskare la, 10 at ci kanam danga ne fàttaliku naa vidéo Ami Jóob ba su ma xamoon déglu ko, fekk passé na. Dallu leen te xam ne jigéeni jabar, jigéeni love, jigéen bu lay love sëyal la, du caaxaan, du koo gis Instagram wang ba rafet ween ya taxaw rek nga tëb, déedéet. Du jaq xam ween yu rafet ak wang yu rafet yëpp a bon da, waxuma leen lool de, xañaane uma leen seen ween yi seen wang yi de. Suma ween yi tëdd, suma sumee suma budaay si mu mel ni baagab ndox ak suma kàppi tubaab yi slash Chinese yi, taxul ma xañaane leen seen wang yu rafet yi, kàpp yu rafet yi, loolu taxul may wax de. Déedéet, may nekk réel rek, parce que góor ñi tam fu mu jaar ñu sëy seen life. Am na si góor ñoo xam ne itam dañ baax te innocent, this is the truth. Ak lu ma góor ñi toroxal yëpp, luñ ma takk bu ma doxee gune mu naqadi ma yëpp, luñ ma betray yëpp, du tax ba ma bañ a wax tamit the reality. Suma page bi dama ko hubbi pour honest. So su may honest di jooy it may honest. So du góor yëpp a bon, that's the reality. Am na góor ñoo xam ne dañ baax te gore te mun a nopp, te suñ la nobee mën na ñoo may jox ba summi sa seen dàll yi jox la ko. Te fekk yow yaa ngi do jigéen ju bon si ñoom, nekk Xaj di xam yeneen different góor yi lay jox, ngay collect fu ne, ngay collect fu ne, ngay collect ni dëmm bu gis ndawal, te fekk ñoom ñu ngi la doon bugg pure love. Te loolu tam jaaduwut si góor ñi. Loolu tamit waruñ leen koo def just because góor lañ rek, we don't care. No, ñu ngi xam ay doom yu góor, wala suñ ko xamut it ëllëg mën nañ ko am. Ak just xàqi doomu Adama Njaay in general rek fa ñuy dal. So jigéen ji si mel noonu si jullit Yàlla gi, wecceekul, def sa bopp nit. Àdduna bi, life is too short. Fexee la wuti looy jaay ak a jënd di survive on your own. Sooy nopp nit nga nopp ko, di nga taseeg nit koy nopp real nopp. Góor gu si mel nii it, fexee la weccee ko si jullit Yàlla gi, xàq is real. Jigéen booy dem na nekk jigéen boo nopp, bul dee dem di use jigéen ñi and stuff like that. So lii laa bëggoon a wax, maa ngay dem. Wax naa leen ko nag, maa ngi ñëw play suma woy wi te dem. Suma woyu nu mu tuddati wi, sàcc suma xol woy wi. Ku ci dem nag jànq Instagram yi sàcc sa xol, Facebook slash Instagram slash gis jànq bu rafet rek in general. Ah, mbala nga gis góor gu rafet rek, affaire ba rëy, góor ga rafet ak a neex, góor gu rafet affaire ba rëy, wuu, I love it, waaye ak a dangerous. Ku ci mel ni na ma meloon tax ay xat ca gannaaw nag, soo buggee nit rek nga téppatiku rek tërëri dem, doo xalaat, doo dallu, xaa te doo ñaan Yàlla it mu you know mu dimbale la. Su dee borom fa bon mu tukk, doo xalaat dara, nga tëb rek tukku dem. Waxuma nga wuti sëriñ de, I don't believe in ñaan Yàlla with sëriñ. I believe nga ñaanal sa bopp rek, nga julli ñaanal sa bopp. Waaw, su fekkee sa waajur yaa ngi dund, ñu ñaanal la. Nga ne su fekkee ne kii ku bon la si man, Yàlla suma diggante moom jeex. Su dee ku baax la nag, Yàlla nañ continuer. Waaw, nga ñaan loolu noonu, nga continuer def ndànk, bu tëb rek sëy nit ki quickly. No, man nag tëb sëy quickly laa mënut. Lii mooy problème bi. Moo tax yéen ñoom de, yéen ñi ma dee bugg a takk yëpp, ma di leen sànni, parce que yéen da ngeen di bugg ma ñëw sëy leen quickly. Yéen, how dare you, how the hell may ñëw rek tëb sëy leen quickly after bu ma jaaree lu ma jaaree yëpp growing up, this jumper bi sëy quickly thing. Ah, I don't have energy for you guys anymore. Xaaral ma play woy bi rek, mënumaa gis beneen woy boobu noonu te bii nee na John Legend wolof song bi, woy bi nii. Soo noonu la, mbëggeel dafa so dangerous parce que dafa neex ak a neex, waaye ak a dangerous. Aduna bi lu neex lu ne baaxul. Gisoo chocolate, chocolate ak a neex te maa bëgg chocolate, waaye fa may réer. Woy baa ngoog, enjoy leen ko, maa ngi ñëw dem.
Lan laay def su ma la amul woon? Yow laay noyee fépp fu ma mën ne. Sama xel yaa ci ne, yaa fi ne, yow yaa may daaneel. Bëggoon naa xam lan ngay xalaat ci man, bëggoon naa nekk ki la gënal sa life. Nga naan ma yow laa gëm, du ma la bàyyi man nag, yow for life. Man sama xel yaa ci ne, yow lay xalaat. Yow rek doy nga ma, yow lay xoolaat. Lépp ci yow, bëgg naa lépp ci yow. Sopp naa say kaf ak say Bëgg naa di la gis
Ak a dangerous mbëggeel ba jëm ah. Ku ko moytu dañ la jaale digg bëccëg.
Man bëgg naa lépp ci yow, sopp naa lépp ci yow. Yaa moom sama xel ak sama xol, keneen ku ñëw gisuma ko, man yow lay xool. Yaa moom lépp ci man, jox naa la lépp ci man, oh. Ñaata yoon laa la ko war a wax? Yow rek yaa fi ne, musuma la nax. Foo newul bëgguma, même aljana sans yow ma ne dugguma. Yaa may dofloo, yaa may ray, loo ma def bëgg naa, yaay sama àdduna. Duma tay di la way, di la wan yow sa taaruwaay. Man sama xel yaa ci ne, yow lay xalaat. Yow Bëgg naa lépp ci yow, sopp naa say kaaf ak say reetaan. Bëgg naa di la gis rek ñuy waxtaan.
Woy wii rek.
Man bëgg naa lépp ci yow, sopp naa lépp ci yow.
Ci yow
Yaa moom sama xel ak sama xol.
ak sama xol
Keneen ku ñëw gisuma ko, man yow lay xool. Yaa moom lépp ci man. Jox naa la lépp ci man. Oh, yaa moom lépp ci man. Yow dooma bokk ak keneen ci sa life.
ci sa laay
Man duma dem feneen, baby. Lépp ci yow, bëgg naa lépp ci yow.
tey bi ñu la woy wii rek.
Sopp naa say kaaf ak say reetaan. Bëgg naa di la gis rek ñuy waxtaan. Man bëgg naa lépp ci yow, sopp naa lépp ci yow.
Ci yow.
Yaa moom sama xel ak sama xol. Keneen ku ñëw gisuma ko, man yow lay xool. Yaa moom lépp ci man. Jox naa la lépp ci man.
Bye bye, have a good day. So
Bëgg naa lépp ci yow, sopp naa say kaaf ak say reetaan.
bu leen wax ne woonu ma leen de, bu leen fàtte jànq Instagram yeeg Facebook ñu dee taxawee nii.
Bëgg naa di la gis rek ñuy waxtaan. Man bëgg naa lépp ci yow, sopp naa.
Non, nii oytu leen gaay de, bu leen wax ne waxuma leen ko. So maa ngi dem, ngeen am good day. What the bye bye. So yal nañ julli si jàmm again xat yu bari. So hopefully, inshallah, balaa déwén si waxtu wi, xaw ma na danaa ñemee siyaat balaa déwén si waxtu wi. Wat xaaral ma génne sama bopp si ñaan gi gum rek. Non, xaaral ma def sama bopp si ñaan gi. Is this bad? Ñemewu maa def sama bopp si ñaan gi sax. So hopefully balaa déwén si waxtu wi, ñun ñu si amul mbëggeel, Yàlla dinañu may mbëggeel. Ñun ñu am mbëggeel te ragalit, hopefully Yàlla dinañu defal lu si gën. Su dee mbëggeel bu baax la, Yàlla na Yàlla génnee ragal bi te Yàlla def mbëggeel bi ñu continuer, ñu sëy, dundu Oryx Queen bi, dundu arjana. Just say it. I know, janga, it's so hard. Ñun ñu si xamul ku ñu bëggante right now te bugg nañ, Yàlla na Yàlla def déwén waxtu wi fekk ñun ñëpp ñu xam. Ñun ñi nga xam ne gëmuñ buggeel, Yàlla na Yàlla def ñu gëm buggeel te Yàlla may ñu mbuggeel boo xam ne fa neex te piyo ba suñ déggee kuy wax gëmuñ buggeel sax, danañ ko ree ne ko what. Yàlla nañu Yàlla may ñun ñëpp mbuggeel bu baax. Ñun ñu si ne si mbuggeel yu sant njaay yoo xam ne te suñ xañee suba ngoon duñ reer, I mean si xuloo bi, I don't mean xañ suba ngoon duñ reer si xaalis sax, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi xuloo, ñu ngi ñàkk xaalis, waaye ñu ngi xam pure love, happiness, honest, dëggu, mbugeel bu dëggu bu neex. So ñun ñi nga xam ne suñ mbugeel suñ xañee suba ngoon duñ reer because ñu ngi xuloo saa yu ne, mbugeel yu naqadi daal saa yu ne, wala mbugeel bi dëgguwut, wala mbugeel bi just too much problème. Yal nañu Yàlla dindil problème yooyu noonu yépp. Yéen ñu am façon mbugeel yooyu noonu, Yàlla def leen mbugeel bi neex ba mel ni li ma su ko Yàlla def leen problème yépp dem, ngeen just wàccee seen bopp, ngeen buggante, ngeen kafree, ngeen enjoy mbugeel bi, parce que life is too short. Àdduna dee dafa yomb léegi. Soo jarul ngeen nekk si mbugeel bu neexul, di xuloo, di jafang-jafangi, kenn xamul kañ la nit ñi dem. Soo da ngeen war a dund happiness, kontaan, enjoy mbugeel bi, parce que mbugeel dafa neex saka bu ngeen sëyee, Yàlla bind leen tiyaabo su ngeen defee affaire bi.
May jéem a baax tey ba si julli la. Kañ la woon julli gi sax? Foog naa barki démb la woon si guddi. Anyway, so guma wax what you know bu neex boo su ngeen ko defee Yàlla bindal leen tiyaabo. So jaru ngeen di jëfang jëfang yi di xuloo ba du ngeen ko mën a def, mbala su ngeen koy def ngeen gaaw rek xelëb xelëbee ko rek keleb kereb képp ko rek sànni. Déedéet, kon tiyaabo yi tuuti ngeen di am. Mbala malaaka yi sànni leen tiyaabo bi rek mere leen. Non, ngeen di def ndànk, enjoy ko mu neex, ndax tiyaabo yi mën a bëri, ndax ngeen mën koo def mu yiix. Su yiixee ngeen def ndànk yàgg si, ndax tiyaabo yi mën a bëri. Xam ngeen lu wax affaire. I know di ngeen ne yow moom lu wax rek boole wu si waxi affaire bi doo am jàmm. Xaw ma jëkkër di nam affaire bi te toskare.com te bugguma koo def. This is the problem. So jéggal leen ma rek fii ba. So maa ngay dem, ngeen am good day, and see you guys again. Thank you for watching. Bye, take care.